Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seenaffiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala bokk nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen yor di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak saa su ne si programme Lutte TV. Tey nag ñëw ak yéen si seen benn interview wala benn plateau spécial. Am nag benn gan, gan bu spécial, gan bu exceptionnel, nekk nag suma waay, nekk sama xarit. Ñu naan ko Daouda, ñu naan ko Saltigi Fissel, ñu naan ko Kor Adam fa Awa. Sama xarit la nag parce que vraiment yàgg nañ depuis arène Adrien Senghor, nekk sama waay, nekk sama wóolare depuis sargale. Vraiment événement bu mu am aussi mu ñëw teew si, nekk sama nit. Sama waa ji. Namu naa la.
Boucar, maa la raw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di lay ziare.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di kontaan bu baax ci yow, ci li nga ma woo fii. Ma ñëw fii ñu war a seq waxtaan. Bu baax a baax sax.
Ñi la xamul di la gis, kan mooy Daaw?
Waaw, Daaw mu ngi nekk benn nit ki nga xam ne mu ngi cosaanoo dëkk bu ñuy naan Fissel Mbadane. Fissel Mbadane, ku nekk xam na fan mooy Fissel Mbadane. Parce que nekk na dëkk boo xam ne du dëkk bu ñuy wax te kenn du ko xam fii ci suñu réew Sénégal. Foofu laa gën a àdduna. Foofu la sama maam, samay maam dëkk. Foofu la sama papa dëkk. Foofu la sama yaay dëkk. Foofu laa juddoo. Foofu laa jànge école. Foofu laa jàngale boo ma commencé dugg ci liggéey bi nga xam ne moom la ma suñu borom jox.
Waaw. Mu mel ne jaar nga ci làmb.
Waaw Boucar, jaar naa ci làmb. Mënoon ko trop nag. Gis nga man jamono bi may bëre, boobu làmb melul nii. Xaalis bi melul nii. Mais bu fekkantoo ne boobu temps xaalis bi mel na nii, kon kenn waxatu ko. Parce que boobu temps dafa fekk Fissel man maa nekkoon di ràññee foofu bi may nekk foofu. Làmb bu ñu mësoon teg foofu, su ma demee dama koy jël. Am na benn village bu ñuy wax Soob, dem naa boobu ma demee foofu pour ñu bind ma problème lay doon. Am na benn boy mos naa ko dem foofu pour ñu bind ma, ñu bañ ne duñ ma bind. Paa yi dëkk bi ñu jóg di wax ba ñu bind ma. Ma bëre foofu dem ba final, daan boy bi trois fois, gars yi ba ñu ma jox sama victoire. Waa Mbuufuuj suñu ginnaaw dëkk daal di mer organiser lamb parce que sumay mbokk lañ. Sumay mbokk yaay ñoo dëkk foofu. Bi ma demee ci lamb boobu, premier tour ma am boy. Ma yëkkati ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf. Mu ne leerul, ma ne ko kaay ma daanaat la. Bon, combat Tidiane Faye ak Pape Sène. Fekk Pape Sène di préparer combat am ak Tidiane Faye, ñëw suñu kër. Papa moo ñëwoon suñu kër pour suñu maam, suñu papa ñaanal ko quoi. Jamono boobu. Daba Ndiaye moo doon woy lamb boobu. Fekk ma feebar bay soog a wër. Gars yi na ma doon ma leen dinaa dem. Ma dem ba demi final, Pape di ma xeex. Trois fois ma daan waa ji mu den teewul ma final lu jël lamb boobu encore. Man lamb bu njëkk a teg Fissel, lamb bu mag. AKL école 1 nga xam ne foofu laa doon jànge. Man maa ko jël. Boobu Babacar Sarr, benn maître bu dëkk Sumlo, moo doon arbitré. Fekk temps yooyu gars yi ne nañ man li may daane ni ci def leen a jaaxal. Gars yi waat dajaloo ne buñ dajee du ma jël lamb boobu. Ma di daan di daan ba benn dajeeg benn boy bu ñuy wax Jérôme demi final. Bi ma dajeeg Jérôme demi final, fekk Jérôme waxoon na suñu waa ko ñi ne su ma dajee ak David dinaa ko daan. Parce que lu muy bëree mënu ma daan. May leen ba bés ba. Bu bés ba dina leer ndax man dinaa ko daan wala duma ko daan. Ñu bëre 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 30 minutes, xam nga temps yooyu ay tirage mbax na moo am. Ñu bëre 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 ba 30 minutes kenn mënul daan. Ñu nekk ci nekk ci ba affaire bi tàng, Sarr mu ne dañuy ate affaire bi, dañuy tirage, mais boobu tàng na ñeme moo yombul. Waaw. Bi muy tirage, bon, ma jël feuille bi, Def bu mag sama bos, moom mu def bu ndaw. Léegi saar bi muy génne foy bi, man xam naa ne bosuwaay bi lay génne, ma génne béjjén ne ko boo koy génne ma lay rey, fii sama dëkk la. Waaw, ci la delloowaat ci mbaxna bi génne sama bos. Ma moom wax na dëgg, da koy wax ba tey, nee na moom moo waroon jàll.
Moo waroon jàll.
Ma ne gars yi dajal leen butéel yi parce que final bi dama koy yóbbu.
Dama koy yóbbu.
Waaw, bi ma demee final boobu, bi ma ko jëlee, yaakaar naa ne ay 22 000, ndax ñaata Fissel yëpp jóg di yuuxu. Boobu temps maa ngi bind étoile 6, xam naa booy yi foofu ñu ko xam bëriwul.
Waaw, dëgg la, nga bàyyi.
Waaw.
Di yëngatu si wàllu ñaan. Wàllu ñaan yomb na?
Non, wàllu ñaan mësul yomb, du mës a yomb ci ki ko xam di ko def. Bokkul nag ak ki koy jéem wala kiy làmbatu wala kiy gëstu. Bu fekkante ne li nga xamante ne ni da nga ñëw ak moom ci àdduna, suñu borom def ko ci yow, du yomb. Parce que li ngay gisanteel la, ñi ngay jëflanteel la, li ngay jànkonteel la. Parce que disons tey man su ma bëree lu may gis nit yu bari daf may sonal. Li may wéet moo may gënal. Loolu yépp ci xeetu ñaankat la. Su ma génnee dem ci mboolo yi, su ma ñëwee rek dina am nu mel ci man. Kon ñaankat, képp kuy ñaan wax ne la ñaan neex na wala yomb na, dafay jafe. Booy xool tout le temps dama koy wax, gars yi dañ may naan da ngay soppeeku souvent, mais leen non, du question damay soppeeku. C'est que melokaan bi may yor su ma nekkee sama kër ak melokaan bi ma yor su ma nekkee ak suma njaboot ak melokaan bi ma yor su may liggéey, loolu du mën a nekk benn.
Mbër, nuñ koy waajalee?
Mbër ci ki koy waajal na fekk mu xam ko, mën ko. Parce que souvent damay dégg ñu bari di wax ci waru làmb, mais dama yaakaar ne ñu ci bari dañuy làmbatu. Mbër da nga ko war a samp d'abord. Mais ban heure la ñuy samp mbër? Heure bi nga xam ne Yàlla suñu borom taw na ba ñax yu bari sax na, garab yu bari naat nañu jebbi. Foofa dañ fay samp mbër. Mbër bi boo ko sampee ba pare dafa war a am ngemb. Waaye ngemb yi du ñu benn. Parce que ngemb poussière mënul nuroo ak ngemb raw gàddu. Ngemb raw gàddu mënul nuroo ak ngemb tànk. Waaye ngemb tànk mënul nuroo ak ngemb poids lourd. Comprendre nga? Léegi aussi ngemb bi nga xam ne moom ngay ngemb ki nga xam ne mooy bëre bëre simple, maanaam mbapat, bokkul ak ngemb bi nga xam ne moom ngay ngemb kii bëre bëre dóor. Mais na fekk nga xam ko. Gis nga séentu asamaan jarul buuxante. Ñun dañu xam li ñuy def. Man sama papa daf daan bëre. Moom ay maamam daf daan bëre. Amoon nañ benn maam ci seen histoire ñu nettali, kooku dafa bëre ba bàyyi bëre, ñu ko doon naan jalang, kenn mus ko daan. Su ngeen doon bëre dafay ñëw ba jàkkaarloo ak yow, mu xool la rek, joxoñ la lu mu lay joxoñ, delloowaat. Noo mën di toll mu ne gars yi dinaa ko daan. Jaaj boobu sax ci mag yi dañu waxoon ne dina ñëwaat ak ci nu muy ñëwewaat nag. Moo xam ci làmb lay doon, moo xam ci leen lay doon. Kon ñun amul lenn loo xamante ne ni dañ koy def ci kaw àdduna ci wàllu ñaan di ko tricher. Li ñuy def, donte man waroon naa demee li nga xam ne dama ko donn. Parce que ci sama famille papa su ma fa demee mën naa ko nekk saltige. Suma famille yaay rawati nopp. Mais suma saltige bi dama ñëw ak moom. Àdduna kullu hum, Fissel kullu hum, mag ya fa nekkoon xam ne kii Yàlla daf ko may. Moo tax souvent mën ngay wax, mën nga di jéem, mën nga di fexe, mais pour dab ma ci xam-xam dina jafe. Man xam-xam duma ko gëstu. Parce que dama ñëw ak sumay mbir, juddoo ci keppaaru xam-xam. Ay nit dañuy jógee ba bitim réew fii ci Afrique doon ñëw sama kër, sama papa toog, ma leen di def li may def, ñëw sol leen ñu dem. Kon man du man maay dem di gëstu xam-xam feneen, déedéet. Kooku xalaatuma ko, dégg nga? Moo tax ngemb mbër na fekk nga xam luy làmb d'abord, xam luy bëre, xam fu bëre soqe ko, xam li waral bëre, xam xob yi ngemb mbër, xam reen yi ngemb mbër, xam sengoor yi ngemb mbër. Dégg nga baax li ma la wax? Voilà, mais yu bari gars yi di ci def amul ci làmb. Amul ci làmb te toll nañ fi nga xam ne Gars yi war nañu ragal Yàlla bu baax, xool ci li ñuy def. Parce que da ngay gis làmb egseegul, des ay ñaari weer nga ne diw mooy daan. Gis nga làmb, waxoon naa la ko bi nga ñëwee ci Tapha Tine ak Balla Gaye. Dama la wax lu leer ba wax la ni muy demee yépp. Du Balla Gaye aussi, wax nañ ko ay yoon yu bari. Làmb ba ci enceinte bi, ba ni ngeen di demee ci enceinte bi, victoire bi mën nañ ko nangu.
Mën nañ ko nangu, dëgg la.
Yow mën nga wax ne diw moo jekkoogum.
Waaw.
Diw moo ëppagum doole. Diw moo ëppagum sens. Waaye diw mooy daan te arbitre siffleegul. Képp ku la ko wax, wax na la loo xamante ni ay nar la. Borom xam-xam du ko wax. Waaw.
Mu mel ne aussi làmb dafa métti tey, ki waaj làmb ba làmb jub si nga ne ko da ngay daanu sax, loolu aussi daa mel ni.
Loolu du respect. Moo tax maa ngi déglu parce que man li may seetaan télé bariwul, oo ma jot bi. Affaire làmb sax man ngembatuma mbër. Parce que li ma ngemb ci ay mbër, yow xam nga ci dara. Indi naa mbër, ñu tudde ma drapeau. Ma indi mbër bi, gem ko ne ko yaa jël drapeau bi, mu jël ko. Ngemb mbër mësul jël drapeau, ma indi ko ne ko da ngay finalu, muy finalu dimanche bu jot, mu indil ma enveloppe, ma xotti ko. Konteer ko xaalis bi, mu ne ma jëlal, ma ne ko soxlawu ma ci dara, maa la ëpp xaalis foofu. Mais affaire u làmb dafa metti. Te li may laaj pour làmb booy amuñ ko. À partir de 1 million jëm kaw, 2 millions, boo ma ko fayal du ma la liggéeyal, parce que làmb moo ko toll. Ku xamul dara nag mooy dem di def ci yenn yi. Mais nañ bàyyi booy ñuy stabiliser. Parce que mënoo lamb bi ñu jot ko, ñu jàpp lamb bi. Lamb bi bëreeguñ ko. Nga taxaw ne kii mooy daan. Man waxuma la nga ne ma kii mooy daan, ma ne la boo ñëwee sama koñ, mais su ma la jekkoo, bu ma la mënee rey, dama lay rey. Parce que loolu kenn du ko def. Même boo xamee ne nit ki dañ ko war a daan, nga gis ko, moo xam da nga ko gént, moo xam da nga seet petaaw, moo xam da nga xool ci ndox, wala sëriñ dee la ko, waroo taxaw publiquement nga ne diw dafay daanu. Loolu baaxul. Day déstabiliser mbër mi, te day yàq molaar. Boo la yaakaar ne sax dañuy defar buzz wala dañuy may, mais loolu day tax nit ñi duñu seetaan si. Parce que bu ñu xamee kii daanu ba pare, lan lañu fay wuti?
Dëgg la.
Kon nañu defaraat toogaay bi, bu lamb toll na fi nga xamante ne nii. Est-ce que yow ay 2019 yooyu ngay soog a dugg ci affaire yi nii, meloon nga ni? Boobu évolution bi am nga ko. Kon lamb dafa évoluer.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañuy analyser, nañu yem ci analyser rek.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne nii dañuy leen di laaj ci lamb mbër, lamb, mbiru lamb, nañu wax ci mbiru lamb. Mais mbiru mystique dafa nekk lu nga xamante ni boo ci xamul, bul ci yërndu.
Bul ci dugg.
Parce que sëriñ yu bari fii nii di nekk Dakar nii, duñ ay sëriñ, ay courtier lañu. Je l'ai dit, ça fait même pas 10 ans, ça fait 10 ans de plus, waxoon naa ko. Ay sëriñ yu bari dañ doon ñëw sama kër toog, yóbbu naa leen sama guy gi heure bu nekk. Ñu fay ma xaalis bu weex tal, ma samp leen foofu, ñu dem ak seen yaay. Ñoo xamante ni tey ñoo ne ci télé bi di sonal nit yi. Ay xale yu ndaw lañu, seen dara yi moo leen di yóbbu. Kon man dama yàgg ci mbir mi, kenn mënu ma cee nax. Moo tax bëgguma di dem télé. Parce que am na lu nga xam ne su ma ko waxee rek réew mi yëngu. Ay dem naa Dionewar mooy lan? Lan ngay wuti Dionewar? Ay Sangomar mooy lan? Sangomar, gis nga Sangomar du loo xamante ni dañ ko war a nekk di ko foowe. Sangomar rab la. Mën nga judd Dionewar ba màgg fa ba am 200 at te doo ko gis. Bu la bëgg la feeñu, du la feeñu. Bu la bëgg la dimbale, du la dimbale. Nit mun na nekk fii Dakar, Sangomar tollu fa la dimbale ko. Sangomar bàyyi kenn moomu ko kenn des, yaayu kenn moomu ko kenn des. In weke sima la i def. Bu ñu neexoon fu ñu toll nekk Sangomar, Sangomar, nañ bàyyi yooyu. Affaire bi du foofu. Voilà. Kon nañu defaraat suñu toogaay te ñu bàyyi naxaate yi quoi. Foo tourner Sangomar, Sangomar. Ah, Sangomar, Sangomar pour lan? Mel ni Sangomar dafa nekk loo xamante ni dañ koo war a fooye. Ñun séeréer yi ñoo ko njëkkee. Parce que ñun ñoo war a am nu nga xamante ni war nañ ko téye suñ cosaan bi, war di ko dundee, defuñu ko. Foo dem di wone wu, te loo xam nit xam na lu ko raw toog. Sangomar rek dafi nekk rab. Sangomar rek dafi nekk jinne.
Déedéet.
Jinne yi bari nañ fi, rab yi bari nañ fi, rab yi yàgg nañ fi. Kon wata wat nañ def ndànk. Affaire yi du foofu.
Du foofu.
Waaw.
Am na solo, yaakaar naa ne waxtaan bi leer na. Am na solo lool, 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 lool. Ban appel ngay lancer rek aussi si monde lamb, rawatina combat bu mag bi di ñëw si côté non violence, ñu bëri ko si jàmm. Ki Yàlla may ndam, ñoo xam ne moom la Yàlla may.
Combat bii di ñëw, dem leen di wax lu leer to ngeen bind ko. Man séeréer laa, o séeréer refum. Ñii bëri yëpp ay séeréer lañu. Modou Lo séeréer la, Siteu séeréer la. Mais ku yaakaar ne mystique rek mooy daan, yaa ngi nax sa bopp. Te butéel yu bari, benn butéel bu ndaw gën koo baax daf koo gën. Ay sengoor yu bari, benn fas bu ndaw gën koo baax daf koo gën. Sa waay, yu bari maa ngi koy gis ci lamb bi, dara jaru ko ci. Yat ay gilem lan lay wut ci open press? Gilem lan lay wut ci open? Yow demagoo ci lamb, bëreeguloo, lan loolu pour lan la?
Yooyu amul sens.
Ah, c'est mystique rek.
Non, ma ne yooyu amul sens. Ay open press nii dañ koo def pour attirer nit yi, pour promotion, pour nit yi mën a ñëw. Mais nag bul ci def yoo xamante ni dafa mel ni ñaankat yi ngay ñaawal. Ñun ñii ñaan sax waruñu nangu loolu. Waxuma leen ñenn ñi di leen ci appuyer. Gileem lan lay wut ci open press? Li may wax Siteu mooy kenn kam leen no séeréer. Yéen Modou Lo, yéen ñaar laa waxal yépp, parce que damay bañ am gars yi fu ñu gisee. Mi daal wondo xam bo kamo yengole in ga leng no den te geenoox took a loot. Yaa te geenooxna took a loot, a roku ndoki ndan fo pantalon ɓaal, a saq o jan koɓa. Ngoor ke njoonana xoyan te faña faale a den. In gar bo jasnoor fo den, in leyne diw bo te jaɓaam, um leyne gariidi fudooxi o gar soɓiidaam meeke. Te leyaam wo an a ref pa? Um leyne e andaame andiraamo. Te leyaame na fi'o bo gar meeke? Um leyne yaan gara meeke yaaga andiro meen. Te fudoox a gar a soɓiidaam. In leyin me gari bo i ndet saate fa bon ɓogong, in ɓogangang te a xano maaf combat fane. Ye i ndetna saate fa, ye i ndetna bo i mbara ngar no ɓaak ne, a jega ngoor lakas wa ngoyuna neeke neeke. Ye de ngoyuna, seede Yàlla, de tourner a yoon fo waaga. Ye de tourner na a yoon fo waaga, a dal fa ret, a ɓogoox maaga, a xaada, a gar bo me na mi, a letnaam o ɓay, a leya mi kay. Um leyne bo letnaam o ɓay, parce que ley axonge gari bon ɓogong te ye gariɗuma bagage ke sax kan soɓ de njeewel to andim xe jeewna den, foofi ref ema. Kon foofi laaga wo jeg'un, o ɓogwanga o jeg o saawo le. Ndaa comme waxey xaada to ɓogirong, gari bon ñu'ong leŋ. Diw feke waroona xetit, moytooxi de o xaptalel, parce que o ƴufanga ret tookum, xan te xawong o ɓay ñamaak ale, xan te ɗektong ɓay janun ale. Re ga'a combat ne diw fo diw te i um leyne o moytuxange naaga te watika o laatole te ɓisiidka couleur neke te nan ka xa ɓay axe keke fo keke te kum ka meen, o saaxo janun ole keke fo keke te kum ka meen. O moytuxange xan te xawong. Ndaa koy o waaganga geenoox, comme ɓogirong bo ɓogirong, xan conseiller ong. O waaganga geenoox, o fi o ndang, o teey ñaaƴa o ndang, xet fo ten, soit te gara ƴufiid, a waaga jeg na te fi'ka. O arrière anga waaga jeg tig maaga, o jeg chance. Ndaa xoye xen watong de, wo xeno u te leyaam le, ndaa xoye jaɓa saawo le. Neke i leyna bo maan njom na koy e o saaw kana jaɓel comme ne leytonga ten xatoor, ndaa xoye ten xenoxafulu. Loolu ma wax ci séeréer nag, waxuma turu kenn. Dama wax ne ki ma gis ci kaw janj bi mu taxaw, dama ko wax ne ko kaay, fekk nit yi di ko romb, ku ko woo mu bañ. Mu ne ma kooku di ma woo kan la? Ma ne ko xam naa ne yow xamuloo ma, mais kaay. Mu ngi sol benn mbubb bu weex ak benn pantalon bu ñuul. Ma ne ko wàccal. Mu ne ma noo def ba xam fii? Ma ne ko bi may ñëw fii, yow boobu xamagoo fii. Bu mu wàccee, ma yóbbu ko fu nga xam ne foofu dama fay sang, ku nekk laa fay sang. Ponkal yi nekk Sénégal yëpp, ñu ci bari xam nañ foofu. Heure bu ne sang naa fa nit. Man Koro Adama ak Awa njool ne yaa Mbacax, njool ne yaa Sagar fo Ndamba. Bi ma demee ba war ko yóbbu foofu, am beneen waay woo ko, mu dem wuy ji waay boobu, dem sangu foofu. Te man bi ma ñëwee sax, sama xamb yi ma ko waroon a sang, fekk naa gaa yi root ko ba pare. Kon xam nga noonu ju ay nit ñoo ko root. Moom bi mu demee sangu bay ñibbi nag, ci la ma talal loxo ne ma njagoy na yee. Ma ne ko ah. Mu ne maa ngi dem de. Ma ne ko ah, comme dem nga to ñëwoon nga pour man, dem nga feneen, waaye kaay ma conseiller la nag. Conseil bi ma lay jox mooy moytul xabtal bi. Gis nga, boo dawee dem fekki sa waay, dina la dóor dóor yu metti te daf lay daan. Waaye nag boo ko mënee xaar, nga xaar ko. Boo ko xaaree, mën nga am match nul, mën na juum, nga mbaar ko mu daanu. Man loolu laa ko wax. Loolu laa wax ci séeréer sànq.
Loolu nga gis daal si génte bi.
Waaw, ma ne nag, comme ni ma ko waxee ci séeréer sànq, lamb dafay soppeeku. Dañ koy nangu boo fu muy fu ci biir enceinte bi. Gars yi souvent dañ koy nangu. Kon heure bu nekk mën nañ ko nangu. Waxuma ne ni noonu lay demee, li ma gis laa wax.
Li nga gis nga wax.
Waaw, li ma xamante ne ni moom la ma guddi woon, loolu laa wax.
Loolu nga wax.
Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw.
Di la naan looy tàggatoo si Lutte TV?
Ah, doo ma bàyyi ma tàggatoo, ma gërëm suma mbokk yi ak suma kii ba pare.
Gërëmal ku la neex.
Ma soog a tàggatoo.
Gërëmal ku la neex.
Gërëm bi mun naa ko wax ci séeréer wala mu wax ko ci olof.
Waxal ci olof rek, ñëpp mën la dégg.
Dama raciste de.
Waxal ci olof.
Waaw, maa ngi sant àdduna yépp, képp ku nga xamante ne ni mu ngi bëggee Njogoy ne Fissel Mbadane Kor Adama ak Awa. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal, di wax yi tamit ngeen ñaanal ma. Maa ngi leen di ñaanal ngeen am gudd fan ak wërsëgu yaatu, képp ku bëgg Njogoy ne. Waaye yéen tamit ngeen ma koy ñaanal. Di ñaanal suma soxna, di ñaanal suma njaboot, di ñaanal sama soxna, di ñaanal suma njaboot, parce que tamit kontaan naa ci suma njaboot bi. Ñoo ngi jàppale seen papa, dégg nga, kii mu ngi jàppale jëkkëram. Waaye nag maa ngi sant suma papa, waaye surtout suma yaay. Waaw, mais it du ma fàtte sant suma nijaay bu nga xamante ne ni Fasar, suma xarit la. Te it gars yi, man maa ngi nii, maa Njogoy ne Fissel. Ngir Yàlla, encore une fois, yéen ñii wuyoo Njogoy ne Fissel, di jël sama tur bi di ko yóbbu ci internet yi ak ci TikTok yi. Man Njogoy ne xaw ma TikTok, aw ma compte TikTok. Man li ma xam mooy toog sama kër. Waxoon naa ko, ça fait 5 ans, 6 ans. Su ma demee ba ci biir géej gi, gars yi dañuy yéeg ci gaal yi di ma fekk si may faj seen aajo. Du ma liggéey ay junni nag ak ay 2000, 20,000 jëm kaw, parce que li ma yor dafa seer. Yoruma yëfi xale, yoruma lu ma lambatu, yoruma lu ma gëstu. Lu ma Yàlla may loolu laa yor, te moom laay demee. Ngir Yàlla, bàyyi leen sama tur bi ngeen di jël di ko joxe ne yéenay Njogoy ne Fissel. Njogoy ne Fissel saltige la, du saltige caaxaan. Du ma saltige TikTok, du ma saltige internet yi. Bi may ñëw ci affaire saltige di ko siiwal, di ko yëkkati, boobu melul nii. Kon loolu dafa nekkoon message boo xam ne dama koy jàllale.
Dëgg la.
Waaw, loolu la quoi.
Maa ngi lay bëgge.
Waaw, ma kontaan ci yow. Yaakaar naa lu yàgg lu yàgg.
Sama waay nga nag.
Lu yàgg.
Lu yàgg dëgg la.
Lu yàgg dëgg la. Booy temps yi mag nga de.
Lu yàgg dëgg.
Maa ko yar, sama boy la.
Sama waay nga.
Mais daf may laqatu.
Aca, di bëgg ñëpp, di jaar ñëpp, ah.
Ok, waaw.
Leen jox rendez-vous rek.
Ok.
Incha Allah ba beneen yoon, vraiment seen beneen numéro rek.
Ok.
Ak Lutte TV, ah, ñu amoon tey Njogoy ne Fissel muy daaw nekk sama waaye nag, vraiment ñu yàgg lool lool lool.
Ah, xaaral nga may ma ma kii Sama kii bi.
di jaar ñëpp. Ki la ñëwal.
Waaw, fans yi. Xam nga, bon, gars yi ñu ne la haine en fait partie. Dafay am. Koo gis rek, bon, am na ñu koy bañ, mais am na ñu lay bëgg. Vraiment man maa bëggul yi quoi.
Waaw.
Mais sincèrement parler, en toute sincérité, gars yi dañ may woo fu nekk souvent, di bëgg yu mel nii quoi. Mais vraiment dama ko soxlawul. Aw ma jot bi. Waaw, man tout le temps maa ngi ci, dama bëgg sama liggéey. Liggéey bi plaisir la ci man, parce que ça m'appartient. Dugguma ko pour tricher wala ma dugg ko pour toppandoo. Dafa nekk li nga xamante ni don la bu Yàlla def ci man, ma ñëw pour loolu. Ponkal yi fi nekk xam nañu kan mooy Kor Adama ak Awa. Koo ci fëgg ba guddi xam na ma. Coow li moo fi nekk. Dew ma ci association, du ma bokk ci association, parce que fekkuma saltige ñuy def association. Damay respecté cosaan bi, respecté racine bi. Boobu ma dee, ñi fiy des xam ne seen papa wala seen nijaay lii la doon dund. Kon asalaamaaleykum
Ku defar yére bi?
Kooku moom, wax dëgg fa Yàlla, dafa wax bu ma wax turam.
Ah, bravo, wax turam.
Benn soxna su baax la. Soo ko bëggee may la ko ñaareel.
Maa lay bëggee.
Maa la gën a ñemee.
Jaajëf.
Waaye boo ko bëggee may la ko ñaameel.
Maa lay
Waaye soxna si, yow ak sa borom kër, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Borom këram dafa nekk kilifa di sol yére yooyu, moo tax bëgguma wax seen tur yi. Ñoom nee nañ ma wax seen tur.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ma defal teranga bi.
Dëgg la.
Waaw, ñoo ma fekk si ne dama leen a neex, parce que dañu gis ni may dunde. Maa ngi dégg Youssou Ndour di ko wax keroog ci morceau yu mu génnee, naan bu génnee Sénégal dem yeneen réew, day gis Sénégalais yi ni ñuy dundee. Mais loolu warul nekk beneen réew rek. Ñu nit suñu culture bi ak suñu cosaan bi, nañ ci dund lu rafet.
Dëgg la.
Jabar.
Dëgg la.
Man su ma demee bay ñaan 100 francs, ma bàyyi ñaan de.
Lu bëri ngay ñaan.
Ma ne su ma demee ba même 100 francs, damay bàyyi ñaan de.
Acca, ñu di bëgg ñëpp, di jaar ñëpp, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
Ok.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code.
Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.